Salaamaaleykum soppay football yi, ñoo ngi leen di siyaar waat, di bëggee képp ki bëggee football. Kon nag mu ngi leen woy leen di abonné, di partager système, di commentaire, te xam ne fii la carte gi di leeree. Kooku nag moom moo di Ibrahima Konaté. Moom nag xam nga dañu ko woo ci équipe bu France bi gannaaw bi nga xamante ni ki nga xamante moo di Raphaël Varane dafa daal di blessé. Kon nag 23 sur dafay dal di manqué, moo tax ñu daal di andi ki nga xamante moo di Ibrahima Konaté. Kon nag Ibrahima Konaté léegi ñëpp war nañoo d'accord ne kon français lay dal di doon. Moom Ibrahima Konaté mu nga foofee ci FC Liverpool Football Club ca côté de Anfield. Ki nga xamante ne moom moo di mais Nottingham, xam ngeen ko, Nottingham Forest mu nga foofee ci Angleterre. Waaye nag Habibou Diallo, international sénégalais, mu nga foofee ci Strasbourg ca Ligue 1 français. Waaye waa Nottingham nag ñoom ñoo bëgg ki nga xamante ni moom moo di Habibou Diallo, international sénégalais bi. Xam ngeen ne wumpule woon ne ki nga xamante ni moo di Habibou Diallo, Leicester City topp na ko, West Ham topp na ko, waaye nag Birmingham aussi topp na ko. Kon nag Habibou Diallo ba moytuwut foofee ca Premier League lay daldi wujjal saison bi jëm, ndax club yi yëpp ñu ngi teg gët doomu Sénégal bi pour rek bëgg ko recruter mu dem foofee ca Premier League anglais. Njortu leen ne wala wumpule woon ne xamoon ngeen ne ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Gana Gueye, moom dañoo waxoon ne bu dee ne match sénégalais bi dinañ ko football, bu ñu demee ba match bu daw 5 minutes jàpp 7 minutes, dinañu taxawal match bi, sargal, jaajëfal, njukkal ki nga xamante ni moo di Idrissa Gana Gueye si jëf ji nga xamante ni defoon na ko. Kon nag mu ngi noonu soppay football yi, kooku koy Gana Gueye, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ci fu mu nekk ak li mu nekk, mu wéy di ci nekk, ndax li mu nekk mooy li wóor. Soppay football, ci kanam incha Allah ci leneen, ci ñeneen, ci yeneen résultat fii ci kër gi, fi carte gi leeree ak La Voix des Sports.